Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñoo leen nuyu bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëwaat ci xew-xew yu mujj yi. Donald Trump moom, diggante Russie ak Ukraine moom, xëy na ma ngay am ay changement ginnaaw bi nga xamante si ni daal jéem na def lu man teg ñaari côté yëpp, mi côté Russie bi, te côté Russie bi ak côté Ukraine bi ne la pression, waaye taxul guerre bi jeex. Lu ne def na ko, taxul guerre bi jeex. Léegi nag fi mu toll nii ma ngay wax naan nit ñi faatu waruñoo faatu, ndax ñi ëpp ci ñi faatu, junni junni yi ëpp yi faatu ay gone lañ, ay jeunes daal, ay jeunes militaire ñoo ëpp ñuy faatu ci xeex bi. Loolu dafa war arrêté. Léegi nag fi mu toll nii moom ña ngay delluwaat ginnaaw ci loolu ñu waxoon, nga xamante si nii sax gis ngeen fan yi nee nañu danañ commencé waat jàppale waa Ukraine, di leen jox ay armes yoo xamante si ni danañ ci mën a aar seen réew ma, ndax kat nit ñi ba faatu foofu dafa bari, moo tax faaw ñu jàppale Ukraine pour ñuy aar seen réew ma ak yooyu. Moom Donald Trump nga xamante si ni xëy na dinaa ci ñëw léegi, ay mbiram day kii daal day wuute trop, maanaam léeg-léeg mu wax lii, léeg-léeg mu wax lee, moo tax pour gëm ay waxam day xaw a jafe. Gis ngeen sax bët ki dem xaw ma ñu wax ne waa CNN ñoom dañoo partagé woon benn audio, xaw ma dafa fuité xaw ma, ñu wax ne Donald Trump moo ci doon wax, moo ci doon leeral ay mbir. Ñu wax ne bu dee audio bi authentique la, mun nag xëy na mën naa bañ a nekk dëkk ak yooyu, waaye nee nañ daal bi Donald Trump bi mu waxee Poutine ne ko xaw ma la nag di ko menacé ba ne ko boo deful xaw ma lan danaa bomba, damay bombarder Moscou. Nee na Poutine ci audio boobu, Poutine dane ko gëwuma la, gëwuma li nga wax. Ba mu demee tamit wax ko président Chine bi ne ko bu laalee Taïwan dana bombarder Pékin, mooy capitalu Chine bi. Dana ko dafa wax ne moo dama jàpp ne da ngaa dof ak yooyu. Nga xam ne daal ñëpp lu muy wax daal gars yi duñ ko jàpp 100%. Kii moom dafa dana ko li ngay wax gëwuma ko. Ka ca des na ko yow dama jàpp ne da ngaa dof, président Chine bi ko wax loolu. Kon diggante ñaari réew yi, Russie ak Ukraine, seen xeex boobu léegi mu ngay continuer. Ñu wax ci tuuti rek. Ministère de la défense bu Russie bi tey ci aljuma ji wax nañ ne daaneel nañ lu mat 25 drone yoo xamante si ni waa Ukraine ñoo ko lancé woon wutali ko ay régions yi nekk foofu ci Russie. Régions yooyu sax bokk na ci capitale ba di Moscou. Ñu daal di wax ne fële ca Briansk, 25 yooyu Briansk fa lañ daanelee 14 yi, 8 yi ñu daaneel ko foofu ca kaw Belgorod, yeneen 3 yi fële ca boori Moscou. Am na ci beneen proposition bu yees tamit boo xamante si ni nee nañ waa Russie ñoom ñoo ko proposé, ndax ki xam ne loolu mooy ministre des affaires étrangères wu Amérique bi di Marco Rubio. Dafa wax ne xam nga mook Sergei Lavrov daje woon nañ foofu ca Malaisie, mooy sommet ASEAN boobu doon am foofu, te lañ daje bañ dajee waxtaan. Nee nañ nag bañ dajee di waxtaan, ministre Russie bi di Sergei Lavrov propose woon na ko, wax na ko ay xalaat yu yees yoo xamante ni am nañ ko ci li jëm ci conflit bu Ukraine bi. Nag moom ministre Amérique bi dafa wax ne li ko Lavrov, ministre Russie bi, présenté nekkul loo xamante ni day nouvelle approche, mais benn nouveau concept la boo xamante si ni nouveau concept boobu dana ko dem jox ko kilifaam di Trump. Ba jàpp na ne concept boobu mën na indi ay yoon yu yees, ubbi benn yoon bu yees daal, waaye nag nekkul ba tey benn plan de paix li ko Lavrov propose. Ba tey moom Rubio mu daal di wax ne président Trump dafa am yaakaar du tas.
Ndax li tas yaakaar mooy ñàkk gi nga xamante si ni ay ñàkk gim ñàkk am ay avancement ci lu jëm ci jeexal guerre beeg yooyu nga xamante si ni guerre bi mi ngi dugg ci ñeenteelu atam, ndax février 2022 la commencé woon booba ak léegi, booba ba léegi. Loolu daal la ministre bi wax ginnaaw bi nga xamante si ni Russie def na attaque am yu yaatu yooyu foofu ca Ukraine, ba nee na ñaari nit faatu woon nañ ci ak yeneen 22 nit yu ci amee ay gaañu gaañu, buñ sukkandikoo ci li sécurité yu Ukraine daal di xamle. Waxoon ci ay dégâts yoo xamante si ni indi na ko fa, ay dëkkuwaay ak ay oto ak yu mu yàq ak ay entrepôt, lu ne daal ñoom waxoon nañ ko. Nga xamante si ni attaques yooyu sax bokk na ci ñi waa Ukraine waxee yu attaque bu gën a mag bu Russie def depuis bi guerre bi commencé ak léegi. Ba loolu sax taxoon na président Ukraine bi génn di wax ne, di wax attaque boobu ne yëfi terroriste la, bay woo waa l'Occident bi pour ñu yaatal sanction yi nga xamante si ni moom la ñuy teg ci kaw Russie, ñu yaatal ko ci nu mu gën a gaawee, su ko defee ndax loolooy tax Russie arrêté guerre bi. Waa Nations Unies moom daal di wax ne mois de juin bi ñu passé nii, mooy Xosayran bi bu mel noonu musa am depuis bi guerre bi commencé léegi ci ñi faatu ci ay civil depuis 300 yi, ndax nee na frappe yooyu nga xamante si ni moom la waa Russie def tax na lu mat 232 civil yu faatu ak 1343 yu amee gaañu gaañu ci frappe yi nga xamante si ni moom la Russie def ci mois de juin. Lii rek mooy wane ne ñaari guerre yi bokkuñ, ndax Israël fi mu toll nii ñii dañoo wax ne 232 ay civil ñoom ñoo faatu ci mois de juin bi ndax frappe yu Russie yi, alors que Ukraine moom ay 232 yi ay 2 fan ak yooyu la koy faat. 2 fan yu ne daanaka mu faat ay lépp 232 wala lu ko jege, surtout sax jamono yi nga xamante si ni ñu faat da gën a yokk, waaye fi ñu loolu ñi koy wax du bari. Loolu daal le président Ukraine doon woote pour ñu yokk sanction yeeg yooyu nga xamante si ni sax gis ngeen am doon na amal waxtaan boo xamante si ni doon nañ ko amal ci lu jëm ci biir Ukraine ak yooyu, moom bokkoon na ci Keir Starmer, premier ministre bu britannique bi, ak président France bi Emmanuel Macron bokkoon nañ ci, ba ci sax Giorgia Meloni mi premier ministre bu Italie bi ak chancelier bu Allemagne bi, ñoom ñëpp bokkoon nañ ci waxtaan woowu ñu doon amal. Ba ca la Starmer ak Macron waxee ne dañoo war a yokk sanction yi ñu teg ci kaw Russie. Ci biir loolu ci la Starmer waxee ne dañoo war a forcer Poutine, ndax su ko defee dañoo war a forcer Poutine mu daal di toog ci ay table de négociation. Macron daal di wax ne fi ñu toll nii nag am na yeneen yu yees yoo xamante se ni war nañ ko soxla nañ ko daal, maanaam pour taral pression bi nga xamante se ni moom la ñu teg ci kaw Russie. Moo tax daal ñuy seet guerre bi moom ba dana gaaw a jeex. Man sax ay jamono moom jàppoon naa ne bi ma déggee Trump di mbel di wax nangam nangam bu toogee na, jàppoon naa ne bu toogee tuuti ak ba ma gisee mu taaj président Ukraine bi, journaliste yeeg ñëpp toog, mu di ko xas, daanaka di ko humilier, ci xalaatoon naa ne li des ci guerre bi jeexatul. Waaye fan yi daal guerre bi daal heure bu demee bay waaj a jeex rek nga gisaat leneen leneen loo xamante ne day wane ne lii xëy na jeexagul léegi. Kër taskatu kaayu xibaar russe boobu moom di TASS, ñoom dañoo wax ne Sergei Ryabkov mi vice ministre des affaires étrangères russe bi dafa wax ne l'administration Trump bi ñoom dañoo incohérent.
Ñoom loolu lay wax daal, seeni mbir dafa safaanoo. Loolu la kilifa googu wax. Dañoo ko incohérent ci seeni jëf ak seeni déclaration, maanaam li ñuy jëf ak li ñuy wax bokkul. Te nee na loolu day tax mbir mi du nekk loo xamante si ni lu yomb lay doon, day jafeel mbir mi. Léegi nag Trump dafa waxoon ci lu jëm ci ndimbal yooyu nga xamante si ni moom la ñuy jox Ukraine ak yooyu, mooy arme yi. Dafa waxoon ne ñoom dañ koy yóbbul ndimbal yi nga xamante si ni dañ koy yóbbul foofu ci Ukraine. Nee na ci l'OTAN lay jaar, yi nga xamante si ni États-Unis da koy joxe. Nee na ndimbal yi dañ koy jëlee foofu ci États-Unis, jaarale ko mu jaar ci alliance bi di l'OTAN, su ko defee jox ko, ñu soog ko jox Ukraine. Nga xam ne daal day mel ne waa l'OTAN ñoom ñoo ko jàppale. Léegi nag mu daal di wax ne nag léegi nag ngànnaay yooyu nga xamante si ni ñoom dañ koy jël di ko yóbbu foofu ci OTAN, l'OTAN di ko jox Ukraine. Nee na waa l'OTAN ñoom ñooy joxe njëg li 100%. Nga xam ne ñoom ñoo koy fay daal, ñoom ñooy fay ngànnaay, wala l'OTAN dañuy fay ngànnaay. Su ko defee nga xam ne dañ naan l'OTAN ñoom ñooy jox Ukraine ngànnaay yi. Nee na loolu sax amoon nañ ci accord, déggoo ko ci weer wi ñu génn, muy ci sommet l'OTAN boobu nga xamante si ni moom lañ doon amal. Sax système défense aérienne mooy Patriote yu Amérique yi tamit, nee na yoon woowu rek lay jaar, OTAN lañ koy jox, après l'OTAN moom moo koy séddale. Bu dee nag diggante nu mu tuddati sax, bu dee digg lay xew fële ca bande Gaza moom, Netanyahu ëwagul yoonu jeexal guerre bi, ndax gis ngeen ko foofu ci États-Unis ba muy dalal famille ñi nga xamante si ni dañ leen a jàpp. Mi ngi doon li mu doon wax, ni mu waxee daal mel na ne jàpp na ne xëy na am ñu amal accord, amaguñu accord boo xamante si ni moom mooy jeexal guerre bi léegi, ci ni mu waxee boo ko déggee. Te tamit nekkul ne bu ñu amee accord ñi otage yëpp ñoom ñooy dellu si waat, déedéet, maanaam partiel lay doon, nga xamante si ni ñenn ñi ñooy ñëw, te fi mu toll nii dañuy amal benn cessez-le-feu rek. Yooyu yëpp Netanyahu mu nga xam ne daal kii jeexal guerre bi complètement, ñoom mel na ne nekk ko ci xelam na mu waxee moom Netanyahu. Bu dee sax le journal Le Monde bu France moom dafa jàpp, dafa wax ne perte yi nga xamante si ni armée israélienne bi ñu ngi koy am foofu ci Gaza, loolu moom mooy indi jafe-jafe ci lu jëm ci ñu jeexal guerre bi. Nee na ndëgg sërëx yi nga xamante si ni ñu ngi leen ko tegal ci jamono yu mujj yi, lu ne daal ñoom ñoo ngi ko cay wax nangam nangam. Bu dee négociation yi nag moom mu ngay am avancement, mel na ne waaw, mu ngay ndax mu ngay am avancement, xëy na sax cessez-le-feu moom googu gars yi di bëgg, ragal naa ne mën naa am ni ma gisee développement yi daal ba boog bi ma koy mujjee xool, yaakaar naa cessez-le-feu mën naa am. Waaye pour li wax ji kay mooy ndax cessez-le-feu bu amee guerre bi du commencé waat wala yooyu après, loolay wax ji. Waaye yaakaar naa moom xëy na ni ma gisee avancement yeeg yooyu, xëy na mën naa am bu yeneen retournement de situation bu amul. Mujj yi de moom xaw ñoom armée israélienne bi ñoom xaw nañoo sonn foofu ci Gaza. Loolu ba leen waxoon rek ba guerre bi soog a commencé, daanaka tout booba léegi moo ci feeñ. Ñoom nag ñu ëpp doole waa Hamas, ndax toujours dañuy rey civil yeeg tim leen di leen bombardé, te loolu Hamas mënu ko. Waaye teewul daal ñoom fële dañu faa dëkk, ban Gaza googu Hamas ñoom dañu faa dëkk, ñoom ñooy gën a xam roq yeeg koñ yeeg yooyu. Te Israël bi ñëw dañ leen di gis, loolu indi jafe-jafe yi. Dañ leen di gis, gën leen a miin roq yi, gën leen a miin fi ñuy placé. Moo tax ñoom mbir armée Israël bu dee ci côté suuf gi kese ñoom dañuy am problème, di am jafe-jafe. Gis naa sax ay ñu ne ay analyste israélien yi wax naan ndax armée Israël bi maanaam ñi ngi jàng ci li nga xamante si ni moom perte yi nga xamante si ni moom la ñu am foofu ci Gaza, ndax niñ ci jàngee dara yëpp. Gis naa sax seen analyse yi di ki wax, waaye ñee dañ leen gën a miin dëkk bi.
Dëkk ba. Moo tax pexe yu nekk gars yi ñoo ngi koy def. Gis ngeen sax jamono yi passé demoon nañ ba bëgg a jël bay wut ay groupe yoo xamante si ni ñoom ànduñoo ko Hamas, dañoo contre waa Hamas, pour ñu leen di jàppale yooyu ci naka la ñuy def ba jot waa Hamas. Yooyu yëpp, pexe yooyu yëpp ñoom ñu ngi ko doon def, armée israélienne bi, ngir rek. Waaye daal moo ngi noonu. Xam nga Hamas nag am na ci ñoo xam ne moom xëy na mu néew mu bari, xëy na mën naa am néew na, waaye am na ñoo xamante si ni dañ leen a contre foofu ci bande Gaza daal. Xëy na nag mën naa am bëriwul lool lool. Ñëpp bëgg 100% sax, loolu foo ko amul fenn ci àdduna bi moom, koo xamante si ni ñëpp ko bëgg, loolu moom gisee fu ko ci àdduna bi. Ñi nga xamante si ni doon nañ leen xeex, gis ngeen jamono yi passé ñuy wax naan armée israélienne da leen jox ay ngànnaay ak ñoom autorité palestinienne yi, ñoom ñoo leen daan financé pour ñu, dañ leen di financé pour ñu xeex ak waa Hamas. Palestiniens yi nag ak seen mbokk moom di leen jàppale nekk foofu ca Yaman, seen mbokk yooyu mooy yahud yi, des suut yi wala xuusi yoone yi, ñoom ba léegi ñu ngi leen continuer di leen jàppale. Fan yi nag moom yi nga xamante si ni day sëf ay marchandise di jaar foofu ci côté Yaman bi, ñooñu lañ wax ne duñu fa jaar, dañ leen koy tere. Am na nag ñu wax ne dañ doon jéem a dëgër bopp di fa jéem a romb ba semaine bii ñu nekk nii rek daanaka ñoom labal nañ, am na ci ñaari bato yoo xamante si ni ay marchandise la sëf yoo xamante si ñoom suuxal nañ ko foofu ci géej ga. Nga xamante si ni ci benn semaine bii rek labal nañ fi ñaari bato. Nga xam ne ñoom lu mat lu ëpp 100 attaques yoo xamante si ni ñoom Houthi yi dafa guñ nañ ko ci ay bato depuis novembre 2023. Quatre bato moom lañ suuxaloogun. Am na ci yeneen yoo xamante si ni tamit ñoom dañ ko jëloon tee ko. Rey nañ lu mat ñi dawal bato yi bi yëfi commencé léegi, li ci dañuy wax ne Houthi yi reyagun nañ leen ci mën na huit. Léegi nag semaine bu mujj bi nag moom ñaari bato ay marchandise yoo xamante si ni moom suuxaloo guñ nañ, suuxu nañ foofu. Ndax gis ngeen le 9 juillet bi bato boo xamante si ni drapeau Libéria lañ ci defoon. Waa Grec nag nee nañ waa Grec ñoo ko moom, loolu lañ wax, nee nañ waa Grec ko moom, waaye drapeau Libéria lañ ci defoon. Gars yi dañ ko attaqué woon. Ñu wax ne am nañ sax ñu wax ne ñeent ci ñi ko doon dawal ci attaque yooyu la ñu faatoo. Am ci 10 yoo xamante si ni jot nañ leen a rawale, am ci yeneen 11 yoo xamante si ni ñoom dañoo réer, kenn gisu leen. Léegi nag américains yi ñoom seen ndaw yi leen toogal foofu ca Yaman ña ngay tuumaal Houthi yi, wax ne am na ci ab lim ci ñooñu nga xamante si ni ñoo réer, kenn gisu leen. Houthi yi ñoom ñoo leen fëkk. Houthi yi xëy na dañoo jàpp na ñoo leen téye ak yooyu. Def le 9 juillet muy bërki démb, du ko jiitu sax ñaari fan, 6 juillet ba tey am na ci beneen bato boo xamante si ni tamit ba tey defoon nañ ko, boo xamante si ni boobu ba tey drapeau Libéria la yoroon. Waa Grec ñoom ñoo ko doon yoroon, ay doomi Grèce. Nag day wane ne kon Amérique seeni pexe moom mujjul sotti, ndax gis ngeen bañ ne dañuy attaqué dal ci kaw Houthi yi, ñu bàyyi li ñuy def, ñu nekk ca di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex. Bañ demee ba commencé gis seeni avion yu Houthi yi wax ne, donte Amérique waxul lool, Houthi yi wax ne ñoom daaneel nañ koy avion américain yi. Ci la Trump xëyee wax ne léegi am nañ déggoo ak Houthi yi, maanaam ñoom dootuñ attaqué ti, waaye Yaman duñ leen attaqué ti, ñoom tamit duñu attaqué ti ba tey américain yi. Ba yëf yi sax xawoon naa dal, nga xamante ni ñoom seen xeex yëpp dañ ko jëloon concentré ko ci biir Israël, di sànni ay missile ak i drone. Waaye fan yi daal mel na ne dañoo commencé taralaat, commencé nañoo taralaat seen yëf yi.
Bay wax ne moom li fekk Israël teggu tànkam ci li muy def Palestine, rey gu métti gi mu leen def ak wër leen ba benn ndimbal du dugg, li fekk Israël mi ngi ci yooyu moom ñoom duñu tegg seen tànk. Baax na, kon ñu yemale ko foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.